Baax na de, Yacine.
Aye, juddu de buur a neex, maam Sala Sala Babacar ndeyam liggéey la.
Da koy way yeela. Maa ni woon damay balaat ba midi chaque samedi, Doudou Sow.
Maji la yela oh avocat à la cour.
Xam ngeen ni yu authentique yi du ngeen ko dégg fenn, ndax roy mënta nu roog pire. Ma waxaat, ma ni lu authentique nii mënoo leen ko dégg fenn, ndax roy mënta nu roog pire. Maa ko wax man Massiré. Oulimata Diouf yaa ngi koy yëg. Guèye RFM yaa ngi koy yëg. Ezo Thiam yaa ngi koy yëg. Doudou Sow. Ali Abdou Demba Kasum yaa ngi koy yëg.
Ak Soda Baawo mi di jooy tono peeku ñu yaay di si suraat Sala Baawo mbokku baayam ma Penda Baawo Fatma Baawo mbokku ndeyam Soda Baawo yaay Maam Jaara Baawo yaay Amsa tey ba way liggéey. Fat Sala Sala Fala yaayam Sala jojo kumbo bu fure al jomba jojo Ajamba jojo Mali coro jigéen wegger ba faali jaxu deg jalaw joogulo be jaay jojo ba wa Anta Jaay ak lan Fatima Anta Jaay Basira Anta Jaay Sala Babacar lan Fatima Anta Jaay sabab.
Lat Joor tuddee na ko doom.
Sekk dooya baaw ba sa fetal gu dara dal la jur tu dara ko doom ba sekk joli Ablaye Gueye baawo sa baay war Xadi Joob yaay Mama baawo Mustafa baawo ki bokkole baawo tey ba way liggéey.
Fatima Li.
Alaaji Bay baawo sa baay.
Jéeri Ngoone ma Samba.
Bay Asu baawo yaay baaba.
Astu Mbay Faali Ngoone ma Samba.
Loota yaay roq.
Alsaan boo woyee ki ko neex, ma doxantoo ci ki ma saf, bégal ci ki ma far. Astu Mbay Jéeri Ngoone ma Samba.
Tey ma jooy
Faali Ngoone ma Samba. Astu Mbay bu Alsaan woyee ki ko far, ma woy ki ma neex. Astu Mbay ca Suisse, Astu Mbay.
Jeri Ngoone Masamba.
Astu Mbay.
Fali Ngoone Masamba.
Astu Mbay.
Kulibiti senginga Asu Mbay, Asu Papa Cheikh, Asu Mado Jaw juddu ci buur a neex.
Roqee ñang la yaayam tudd.
Roxaya Jaag daay fara penda.
Fatima Li ma doxantoo la buur nga. Fatima Li ma doxantoo la buur nga. Seydi Li.
Aja Roxaya Jaag Sala Mortala Aja tay Papa Jaag yaay Aram Faal Sala yaay Jaara. Aja Roxaya sa yaay bokk lay waa Jaag tay Papa Jaag yaay Aram Faal jigéenu Maxtaar.
Léegi nag maa ngi waaj a jël pause 5 minutes. Comme RFM moom moo raw RFI ci xibaar, ñoom lu ñu yëg mu siiw. Heureusement ay xibaar yu wér te wóor la ñuy joxe en permanence et en temps réel. Donc dans quelques instants daañu ànd ak rédaction bi, bu ko defee ñu tënk. Bu ñu tënkee nag ba pare, ma dellusiwaat tegaat ko ci ba mu tàng rek te duma ko tegg. Yacine Pouye, ah la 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 la, namoon naa la nag Pouye. Et puis tu as embelli, hein, mais ça fait longtemps qu'on s'est pas vu. Ah, lii rajo rek ko mën de. Allez, ngeen bëgg, ma leen di bégal, ngeen di kontaan, ma leen di bégal, ngeen di taal, may bégee, ngeen di yokk di bànneexu ci RFM 94.0 ak Baye Cheikh.
Ba jigéen ba Faal Abibu di bokku na yeb raabata saaw borom assurance dogay ka saaw.
Tu es le meilleur.
Ko demee ko Awa Jeeg.
Seydou Nourou.
Chéri Fallou Ndiaye.
Loolu nga fecc nag du fecc Pël Fuuta, loolu ndagar wale la tudd, fecc wolof la.
Bu benn Jàllo ba may def fa.
Seydou Nourou Ba mu ngi ndagar wale, te ndagar wale du feccu ndereng, du feccu alpulaar.
Yaayu am
Yow wangoo nga waroon fecc. Ablaye, ubbil ma micro bi ma nuyu ko, xaw ma fu ñu koy ibbee. Fii la defe naa. Waa kay Seydou Nourou.
Mais Pape, dama gis may fecc.
Maa la gis nga fecc kay, ndagar wala nga fecc en plus.
Moo jaax sa gars yi.
Non mais Seydou Nourou, man mag la, je suis à l'aube de mes 50 ans.
Man ma fecc non.
Et puis dem naa màkk ba ñëw, du ma waxoon.
Ko demul màkk man. Yaakaar naa maa la fa jiitu de.
Màkk Kulibanta gi nga demoon.
Yàlla xam na ko, maa la fa jiitu.
Màkk Kulibanta nga demoon.
Waaw, baax na.
Dem nga màkk sax, mais màkk Kulibanta. Walaay ni da ngeen di fontu rek. Sénégal, Sénégal am nañu ay woykat nag yu mag. Sénégal am nañu ay ndaanaan nag. C'est vrai que jamono bu ne ak la cay xew, mais sunu ndaanaan yii mëne su ma leen fàtte de.
Bamba daan Njaay Ndumbe Mbay ma joojo.
Ajot ma joojo ñing, xale yi xamu leen ko, moo woyoon woy wi.
Jooj nelaw na Kumba Mbaa daan Njaay Ndumbe Mbay ma joojo.
Ndeysaan, ma joojo mi ñuy rendre hommage ci woy wi moo ko woyoon.
Birahim Jaw Mbaay.
Yacine wuyu.
Sala Yaasin Ndumbe Birahim Jaw Mbaay Kumba Mbaa daan Njaay Ndumbe Mbay ma joojo.
Docteur Coro Ndiaye Jong tey ci parrainage yi la bokk. Pape Jean, yow ko tuddee émission bi tey, yow de xam naa ni benn géer nga am, benn géer nga am, muy Fatima Ly, borom Minata création. Xale yi kat danoo ëppal. Man ma créé sama yëf moom ko, ñëw ku neen di kayit ne sama lettre de parrainage la ci émission bi. Passepartout moom dama ko bëgg a fetal ndax sonal na ma. Non mais man xam nga man sama parrainage moom kenn rek la. Ma ne ko koo parrainé émission bi? Mu ne ma Birane Ndour. Ma ne ko lu tax Birane? Mu ne ma c'est le plus jeune directeur, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent et puis référence la pour sa génération. Ma ne ko Passepartout, inspiration bi foo ko jëlee? Mu ne ma xanaa xamoo ni maa tax ñu naan xalaas. Ma ne ko dëgg nga wax de, ñaar ñi nga toogal ay ancienne gloire lañu. Ndoye Ba nag Mamadou Mohamed Ndiaye, Aba dër na leel na, ñaari handicap la boole. Aba di handicapé, dër na leel na. Gis naa ko dem muy wedd ne doom ji deewul. Réew mi ñoo réew nag, lu neex waay wax. Xool Aba ba seppali koog leelam bu rëy rek nga jiiñ doomam dee. Waa ñii ñoo bon nag. Waaye doom ji daa ŋappaaral comme baay bi, nee na deewoo ma de. Bi xale ŋappaaral.
Allez, continuez de cultiver la joie. Ñu àndandoo ba midi ci 94.0 RFM, première radio digitale laa leen may de ñoom. Yëngali sàcc naa slogan dem si yàlla King FM ndeysaan ubbi tëj rajo ba boo meloon ni xam nga puuritu tuur ndox, xam ne day fuur rek seey puuritu saw koo bëgg ibbi tëj comme puuritu saw de fuur te seey. Ndeysaan, ndeysaan. Wallaay ñi ngi maxa Birahim ndeysaan. Ndeysaan. Sophie Jaxate, madame Mbaye, léegi rek lay doxantoo ki ñu la dénk, Pape Mbaye mi lay denc, moom laa bàkk léegi ne ko jéeri ngoone ma samba ak faali ngoone ma samba ko koy borom étincelle. Sophie Jaxate, madame Mbaye, ma nga ma fekkoon Air France. Taalal yokkute déglu sa càmmin yóbbaale la ci balaat bi. Ndeysaan. Ku ne nag ak façon bi nga may dégloo. Pape Lam nee na liggéeyiwul tey, mu ngi grasse matinée au lit mook jabaram Maguette. Waaye Lam, avertir naa la de, bu ko raay. Après ki ne Lam du ko yàq de Yacine. Ma yóbbaale Seex Amar, loolu munu cee ñàkk. Maamu Awa Gueye, yaayu Adja Touré, ajot ma joojo ñing moo fi woyoon lii keroog bi ko ndaanaa ni di hommage, dañu ko woyaat, moo waxoon ni
Aliak ma xak ma jeey baxa jama bay waata joojatal na.
Li yóbbu yaay ak baay, xam ngeen ni duñu fi ba, ndax kuy dund da ngay dee, dee du jaas.
Xam ngeen duñu fi ba.
Assane Mbuub.
Kuy dund dangay dee, jooja nga Tuuba.
Walaay ni dee moo mun a yàq programme. Ma pend sekk woyal. Ko koy jàll.
Jale na ko Sëriñ Mbàkke Madina jooja nga Tuuba.
Assane Mbuub, jërëjëf Diop. Ajot Ndey Mbay mooy jël. Ndeysaan.
Fatou Guewel jëlal. Ndax lan? Lu ñuy ñaan nag? Ndax lan? Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu moo ko daan aw. Ma joojo Maam Faali.
Ma joojo ma faali. Yaaye Adja Touré nelaw na. Jigéen ju baax ju maandu ñaawaatu maa ngi lay jooy. Ma joojo ma faali guddee na.
Waykat baa ngi. Maxa Jàllo man ak Birahim man.
Ni gisete
Iba bu ndaw Samb. Xamu leen ko sax.
Waay sama yaay, yaa ma dalal ba micro bi war na ma, war na ma sama yaay.
Segam tukkeeti yaay waxuma laa dee.
Dama sey daanaan.
Ma joojo ma fali dem na.
Ndeysaan.
Aduna yi jeexee, ku ko jàpp jàppul dara.
Kuy jàpp jàppal bàmmeel.
Ma joojo nelaw na.
Ma joojo nelaw na.
Joojo nelaw na.
Ndaamaatoo ngay jooy.
Ma joojo nelaw na.
C'est vrai que ñoom boo leen déggee rek di nga xam ni dara saxul. Bu njëkkaan ñoom ñoo fi nekkoon ay star, nekk fi ay vedette, nekk fi ay ndaanaan yoo xam ni bu ñu duggaan ci koñ, koñ bi yëpp ay bàbbeeku. Waaye xëj na léegi magal nanu, am na yeneen yu xew. Moo tax ku ne ci xew-xew rek na nga sóor ëllëg te xam ni dara saxul. Majoojo mi dem, ñoom ndaanaan yi dajaloo rendre ko hommage. Ajot Fatou Guewel, Ndey Mbay, Ndey Fatou Ndiaye, Mati Thiam Dogo, Assane Mbuub ak ki nga xamante ni mooy Mapenda Seck, di ndokkeel njabootu Majoojo yépp. Ku ne xam na ni actuellement coow li, coow li màggal gi la, te xale yëpp a ngi safar. Pape Jean moom màjjal naa màjjal màjjal ba boo ko joxee dërëm mu jël. Musuma gis ni man nag ab màjjalkat laa boo xam ne damay xeeb, du ma jël moins de 10 000. Docteur Thioro Ndiaye.
Cheikh Saliou sa baay, Cheikh Mourtala sa baay.
Thioro Ndiaye nag am nga soxla parce que tey ñaari tuddee nga am. Alaaji Mara Dieng, yow it defe naa ni am nga soxla parce que tey ñaari tuddee nga am. El Hadj Man Mbay Garmi, kookoy bàyyu Maodo.
Cheikh Saliou sa baay, Cheikh Mourtala sa baay.
Cheikh Mourtala sa baay, Mbàkke ñoo ngi sàkku ñaan.
Yaay aboo ma ni jooy, Cheikh Saliou sa baay.
Cheikh Mourtala sa baay, Mbàkke ñoo ngi sàkku ñaan.
Jaga ma ca jum ma taar ma ca ndongu ma samba gàttu nga. Man sama yaaram Cheikh Mourtala sa baay.
Bëggee bañ a jóg ci mbirum diine.
Faaw mu wut ku ma jokkoo moo koy mottale.
Man ki ma bëgg, ki ma doyloo, géej.
sa maam ja demoon Asu Mbàkke
sama yaaram Cheikh Saliou sa baay.
Bëggee bañ a jóg ci mbirum diine.
Faaw ñu wut ku ma
Keroog sunu jeewal sama ma julle woon gaaya. Man sama yaaram bi Cheikh Mourtala sa
Ousseynou Gueye. Vito, da ngaa jooy si tey, mënoon ngaa jooyee sa kër rek. Xam nga ni mënoon ngaa toog ca sa saal ba jooy fomp say rongoñ, waaye da ngaa jooy si.
Seex Abdu Xaadir sa baay.
Vito Gaye.
Seex Murtala sa baay, soxna tuute yaayam, soxna tuute ak soxna Mbeya bokk ndey ak baay, soxna Fafa ko jóobay seen yaay. Masamba Mareemay baayam, Masamba Mareema, Masambante jeeboy baayam, Masambante jeebo, Matarante jeebo. Mama tànn mbey seen baay, mama tànn mbe Samba yib, sëriñ kokki ma nu mbe Samba yib ñee bokk ndey ak baay, Samba yib joobay seen baay, mutu mo jën ak maar moo jën.
Soxna su Mbakke moo ko yàgg a baax.
Soxna Musli sa yaay, xari yaaba joobay yaayam, Maam Faati Joob yaay mama mi ni jooy, xari yaaba joobay yaayam. Xari yaaba joob sa maam, Mareema jangay yaayam.
Mon ami Youssou.
Sin bala jangay baayam.
Yaa ma leen gënal, dama ko rusoo na wax.
Birama.
Youssou ma leen gënal.
Ñi ya bokk ndey ak baay.
Mon ami Youssou, yaa ma leen gënal, dama leen ko rusoo na wax.
Kor Babacar Njaay baayu Aja Adama Njaay.
Aso yaayu kan?
Asu yaayu bodi Seex Saali woy sa baay.
Samaam ja demoon géej asamaan ja sama yaay Murtalaay sa baay.
Njaga ma ca njum ma taar ma ca ndokk ma samba gàtt ndaa.
Sa yaaram la.
Man sama yaaram ni Seex Murtalaay sa baay. Jigéenu Sëñ Aziz Seex Murtala sa baay.
Yacine Youssou ngi moo ma gënal ñëpp de.
Seex Murtala sa baay.
Moom Birane la bëgg, waaye man maa ko bëgg.
Seex Murtala sa baay. Soxna Musi Joobay sa yaay. Mor Xari Joobay baayam. May Awa Balay baayam. Njaga Isa Jeey baayam. Moodu Faaxu Jaay baayam. Moodu Faaxu Jaay Bala Faaxu Jaay Ngura Faaxu Jaay bokku ndey ak baay. Mama tànn mbey seen baay. Mama tànn mbey Samba yi Jóob.
Caba Jaañ foofu baax na.
Asu saasu may samaam yaayi Soda Joob yaayi Ami Ja jigéenu Seex Ismaila jigéenu Sëñ Musa ak Sëriñ Takko soxna Asu Musi Joob Seex Murtala sa baay soxna Asu Dede Samb Seex Murtala sa baay.
Boo dee ah moom nag Fatou Guewel rakkam yi àll sekk rek la ñu indi ndeysaan. Ousseynou ak Assane dañoo neex. Oh là là, am na ci marché yoo xam ni boo fa demee, xam nga bu xew-xew amee, dañuy promotion du Fatou Guewel. Moom tamit ma fàttaliwaat leen ni génne na lu bees, ah génne na lu bees de. Mbàkke yaa ma ko jaral ndax fi nga ma féete daara yi ci man. Xam nga soxna Bali Muntaxa la ko woyoon à l'époque, te saa yu màggal gi teroo Fatou Guewel day génne yóbbalu màggal. Yóbbalu màggal googu nag tey la koy génnee. Bu ngeen demee par exemple ci chaîne YouTube, am na chaîne YouTube te kat xamu ci dara de. Ah Cheikh Diallo dama bësal bouton bi, ma ne ko man danga koy wax sa doom. Waa xaaral ma woo Bodi, Bodi kaay bësal ma bouton yi. Fatou Guewel a ngi TikTok te xamu ci dara. Fatou Guewel a ngi Facebook te xamu ci dara. Fatou Guewel a ngi YouTube. Xale yi ñoo mën a yóbbu xel nag. Suñu jamono yi yëpp amuloon ay YouTube, ay Facebook ak yooyu, waaye léegi da ngay xëy jaaxle génne sa way kenn du ko xam. Boo ko dagg dugg TikTok kenn du la xam. Ay xale yi.
Fekkee nañu jamono bu doy waar, jamono seytaane. Xale yi ñoo hypocrite. Ni ma bañee seen jamono bi, man bëgguma ko woon fekkee, mais fekkee naa ko rek. Moo taxit ma maay góorgóorlu ci TikTok bi ak Instagram ak beneen bi ma mënul nag mooy Twitter. Boobu tam dégg naa baax na de. Mag ñi jàngul sax ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Par exemple tey Fatou Guewel day génne clipam, dina ko diffuser ci Fatou Guewel officiel. Daf may fàttali ndeysaan keroog bi ko ministre de la culture convoqué, moom Fatou Guewel, man la xëywoo fajar. Xam nga ñoom meeru géwél yi may seen intellectuel. Waaye léegi Fatou Guewel mokkal na, mu ngi bind message. Mais bu njëkkaan boo ko bindee message pour mu tontu, da lay jox portable bi ne la bindal ma wala tontul ma. Ministre de la culture woo ko parce que da doon anniversaire fii Sorano rek, mu woo ma téléphone: "Alors Mame Cheikh Diallo, xanaa da ngay nelaw?" Ma ne ko man damaa may nelaw yaay. Mu ne ma waa baax na, comme na ngaa réew may amul problème. Man de tey ministre de la couture moo ma invité. Ma ne ko ministre de la couture? Mu ne ma waa ministre de la couture kay am fit. Ma ne ko mais yaay, ministre de la culture ça n'existe, de la couture ça n'existe pas. Ay Mame Cheikh Diallo, bàyyil konkali mag. Ministre de la couture ci boppam, secrétaire moo ma woo ne ma naa ñëw tey. Ma ne ko ah, ministre de la couture, waa jox ma numéro bi. Mu daal di may jox numéro bi. Moo ndaw si ne ko ah, Fatou Guewel de moo ma woo, nee na ministre de la couture moo ko invité tey, te man Sénégal mosuma fi dégg ministère de la couture. Mu ne ma dafa neex rek, ministère de la culture ñoo ko convoqué pour sponsor. Ma xalaa Ablaye dem bàyyi mag machine gi ma boole Fatou Guewel ak Kiné Lam, loolu mënul ñàkk. Bii la woy taalibe Serigne Saliou bi, Cheikh Amar. Moom laa dégg xale yi naan kenn waxatu ko dara, kenn gërëmatu ko. Ah bon, nit ku baax la de Cheikh Amar, ak a yàgg bëgg Serigne Saliou. Xam nga woy bi, pour la petite histoire, avant Kiné Lam di ko woy, maa ko nas def émission bu mag naa jot Kiné Lam woyal ma Cheikh Amar. Bi mu ko woyee, émission bi jàll samedi, lundi Cheikh Amar teral ñu. Lundi bi ci topp mu dugg studio génne woy wi. Mais ci kanam, ci kanam Yacine Pouye, ci kanam tuuti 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 rek, bu ñu demee ba ci kanam, ba ci kanam tuuti nii, ah, am na yoo xam ne du mën a ñàkk de. Yow xaaral ma woon la, xam nga lii day jàll nii, mais bu ca kanamee tuuti, bu ñu demee ba ca kanam tuuti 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 noonu rek, ah, lii du ñàkk, lii du ñàkk. Bu ñu demee ba ay boor yi midi moins, lii du ñàkk. Bu ñu demee ba ay boor yi avant journal, li may jéppi seen jamono yëpp, am ngeen yu neex nag. Li may bañ seen jamono yëpp, am ngeen yu neex nag. Yàlla bëgg dëgg. Kii moom dafa intemporel. Man mi fi yàgg fekkee Houphouët-Boigny sax, bi ma nekkee tout tànk bégal na ma, ma màgg muy bégal xale yi. Bu ñu demee ba naaj bi xaw a tàng tuuti, bii du ñàkk. Seen jamono neexuma sax, waaye am ngeen seen yu neex nag. Sucré salé na, mag du ko wax, xale koy wax. S'il te plaît ba yokk ko, maa tey nopp la. Déggal fi. Lu ma ci goobee gar ko cey Viviane. Ñu demee ba naaj bi gën a tàng, ba ndoxu yaram yi gën a génn, ñaq wi, yëg-yëg mënta ñàkk ak intemporel. Yéba.
Toog rek di la xool, chéri koko foon ma. Toog rek di la xool, sama médicament. Toog rek di la xool, chéri koko foon ma.
Oh yes, yes, yes. Ma baby, xaw ma la nag la la la, xaw ma la nag la nag la la la, xaw ma la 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 la. Mbegeel bu dara ko fa duus ndax moom lay use man. Xale bi la sig no yeah. S'il te plaît Yacine, ma tey nopp la hey. Lu ma ci Non, bàyyi mu pause ko ba ci kanam, parce que yéen seen affaire yi dafa metti de. Ah, seen art metti na. Bëgguma woon fekkee seen jamono, mais seen woy wii nag neex na ma. Lu ngeen génne rek li yema neex. Anamu? Voilà, falla defe naa fii la. Ok, boobu tam neex na de, Youssou Ndour la. Bisous bisous bisous. Ah là là, elle est trop belle.
Bilaay Sëñ Saaliw kooku lay waaj.
Ma delluwaat ci ndaanaan bi.
Cheikh Amar Sëriñ Saaliw la gëm. Te it Sëriñ Saaliw kooku ngay waaje fu ne.
Nga ne kuy Serigne Saliou?
Borom ngot ak lagan, borom jenneeg njurul ak Borom ndooka, borom jàpp ndal jën.
Ak fan? Sëñ Saliou way kan?
Borom ngot ak lagan, borom jenneeg njurul ak Borom xel kom jaaga, borom umul xuraa, Sëriñ Saaliw.
Borom xel koom. Borom ngot ak lagan, jenn ak njurul ak umul xuraa, maami ndongo yi.
Cheikh Amar.
Kan la bëgg?
Sëriñ Saaliw mooy sa Ki ngay waaje fu ne.
Ci lay waaje. Waa, tontu ma ci li ma lay laaj. Loo ko mën ci wax te waxuloo ko Serigne Saliou? Dégg naa ñu naan du ko neex.
Loo ko mën ci wax Te newoo ko Sëriñ Saaliw.
Ndéggal foofu. Nu ñuy taggee Seex Amar?
Madu Matu Baba.
Ak kan Matu Baaba?
Ak Madina Matu Baba.
Càmmiñal kan la?
Jamiñal ngoyaale mi ci jàpp.
Loo ko waxal?
Madina Pate takk kumba naa.
Aminta man.
Aminta wumte.
Ndak la maamam tudd.
Ndak yat ma jee.
Ndongo Joor mama.
Ndongo Joor mama.
Paate Joor mama.
Paate Joor mama.
Ibra Joor mama.
Ibra Joor mama, ñetti doomi Joor mama yi, kenn ku ne ber na daara te bind na téere.
Oh. Coucou mon amour. Coucou Fama. I love you so much. Fama tubaab la nag.
Kuy sa baay?
Laaj naa la ko.
Alaaji Abdu Amaray sa baay, Cheikh Amaray baay, moom la ñu duppee.
Luy jikkoy Seex Amar?
Quel modeste ci Cheikh.
Il est modeste.
Boo seenee sama waay.
Luy jikkoy Seex Amar?
Quel modeste ci Cheikh.
Il est modeste.
Sëriñ Saliou la gëm.
Ku mu gëm.
Fu mu ko lamb daj.
Ku mu gëm.
Sëriñ Saliou la gëm.
Ku mu gëm.
Kooku lay bégee.
Ku mu gëm.
Sëriñ Saliou la gëm.
Ku mu gëm.
Kooku mooy xolam.
Loo koy laaj?
Kuy sa yaay?
Xam nga tontu bi.
Ajat Ndey Kura Njaay sa yaay.
Njaay ma Koddu Njaay baayam meer la.
Njaay ma Koddu Njaay baay meer la.
Baayam dégg na lan?
Questeur à l'Assemblée nationale avant l'indépendance.
Baayam dégg na lan?
Député à l'Assemblée nationale avant l'indépendance.
Nu baayam ba tudd?
Masambay baayam.
Noo ko taggee?
Koli Ibrahima. Njogu wal joojo. Borom bisaan. Daali borom ko woon.
Borom lambi jaan.
Ku ca wali yaa tooñ Chéri Mariama.
Cheikh Amar Serigne Saliou la gëm. Serigne Saliou kooku lay waay.
Waaw Cheikh taalibe Serigne Saliou.
Mati baaxum maamam
goba si mooy sama.
Taalibe Serigne Saliou nu muy mel?
Taalibe Serigne Sall day boole yar ak teey.
Cheikh Amar laay way.
Daa boole yar ak teey. Bàyyi Serigne Saliou daa boole yar ak teey. Matu Baba taalibe Serigne Saliou. Su wax ji bare du moom. Su jëf jëree moom.
Waxam day lu néew la.
Waxam lu néew la.
Waaye saa yu jëfee mu mat.
Saa bu jëfee mu rëy lool.
Ab taalibe Serigne Saliou la.
Taalibe Serigne Sall.
Gërëm ko.
Gàcce ngalaama sama waay.
Kan la bokkal?
Bokk ndeyam Sidi Amar.
Ak Kuy seen baay?
Ak Kader Njaay. Alaaji Babacar Njaay sa baay.
Ku jur Babacar?
Ndey Kura Njaay ay yaay.
Lu nu bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ba tey mbokk yaayu kan la?
Déggal Paco Jackson Thiam.
Paco Jackson coppati.
Coppati sambay naa.
Ak kan?
Ak Duwaare sambay naa.
Kan la bokkal?
Bokk yaayam Maam Jaara.
Ak
Ak Sukayna Amar ak Aji Amar ak Siidi.
Fat Saw leen ay yaayam.
Fat Sawle na yaayam.
Ak
Sëriñ Daro Amar sa baay. Na fey sa bajjan. Ak Mago Amar mi nii.
Taalibe Serigne Saliou dëgg nu muy mel?
Taalibe Sëriñ Sall day boole yar ak teey.
Cheikh Amar laa wax yaa boole yar ak teey.
Ak fayda ji nga lamboo ma tax di way la.
Journal.
Mari Amar yow taalibe
Fii nag dafa bàyyi woy wi mu noyyi tuuti, mu doog a jëlaat dax daxee Seex Amar, taalibe Serigne Saliou bi. Cey ndaanaan yi ñoo mën a woy. Maire bi yàqul aar.
Mama Ndagu sama.
Lu mu waxoon?
Moom la Sëriñ Bamba ni woon sama sas yi kenn mënu la ci jamono bi nu toll. Yoonu Sëriñ Bamba yaa nga ca biir.
Loo koy laajte xam tontu bi.
Kuy sa baay?
Xam nga kuy baayam.
Alaaji Abda Maray sa baay.
Abdamar ku ko jur?
Benn jooba yaay.
Noo ko taggee?
Samba Laobé jamandiir ak may sa biga jamandiir Amari Ngoone jamandiir.
Sàqak njam ko ca jam-jam moroomam. Tagg ko.
Abdoulaye Soxna Ñaan.
Ak kan soxna ñaan?
Ak Binta Soxna Ñaan ma tar nu me Soxna Ñaan.
Saa xewar Fatma sama ma tëgg dënd yi taal jàng yi ma xuraja biram Fatma oh.
Daw raas la yendal jooja mu daw birima yendu fa yendoo naan. Xade yi sa yaay.
Moustapha sa nijaay. Taalibe Serigne Saliou nu muy mel?
Taalibe Sëriñ Sall day nangoo liggéey. Taalibe Sëriñ Sall day boole tamit baax. Taalibe Sëriñ Sall borom jom.
day boole Cheikhu taalibe Serigne Saliou. Yéen kon sama faaru mbaam bi yéen a ngi koy wane depuis sànq ci internet bi. Nii daal laa nar a nekkee ak yéen, wane sama yëpp, amul benn problème. Yàlla waxul kenn dara. Youssou contrat wu animateur rek laa ko signé woon, waaye fi mu ne def na ci ay contrat feeñ. Àdduna amul benn solo, mais c'est normal ah. RFM, c'est la première radio digitale du Sénégal. Dama leen abal slogan di slogan wu King FM ba kuy wax ni publicité bi fan lay jàlle. Aba lay dégg ci suuf de ay 5000 francs. Aba dër na ŋàppaaral, coupeel ma Aba bi di wax, coupé ko, coupé ko, coupé ko, voilà. Léegi il est quelle heure? Il est 10h55. Flash dafa am non oui en wolof ak rédaction dans quelques instants, mais en attendant ñu bégal nag bu baax. Mais bu ca kanamee lii du ñàkk de, lii mënul ñàkk de. Mais yëg-yëg bi duma ko mën a fecc, sama tànk yi day ruux, dama amee sciatique safur la. Ñu bégal ci bu baax may sa sant yàlla boutique, nit ku baax la moom, ku nu fonk la. Waaye nag fàttewuma alaaj Njagaloo, kookoy borom caaro yi. Alaaj Njagaloo yow gëj ah 11h dafa jot. Ah oui.
Xamee ba min la man gëm naa daje naa ku baaxoo dégg naa sa
Alaaji Mbay Ja.
Waaw, déggoon naa sa mbaax gi.
Ndeysaan.
Waaye bi ma la xamee ba min la man gëm naa daje naa ku baaxoo déggoon naa sa mbaax gi.
Oulimata Diouf.
Jabar gi ci kër gi yaa ngi ciy def lu baax.
Loolu fekkee naa ko.
Jabar yi ci kër gi yaa ngi ciy def lu Mbokk yi ci réew mi yaa ngi ciy def.
Loolu mën naa ko seede. Wallaay ni fekkee naa loolu.
Doxandem yi ci réew mi yaa ngi ciy def.
Koy way mu ne
Alaaji Mbay Ja déggoon naa sa mbaax gi.
Cey.
Waaye bi ma la xamee ba min la.
Mais dee moo mën a yàq programme nag.
Naa daje naa ku baaxee déggoon naa.
Alaaji Mbay Ja baaxoon lool, bàyyu Xaadim ak Fallu.
La xam ni daje naa ku baaxee. Alaaji Mbay Ja Sénégal maa ngi way ku baax a baaxee.
Xadi Gay ko jul.
Xadi Gay sa yaay.
Xadi Gay bàcc la bokkal.
Xadi Gay ak Sidi Gay ak Bàcc Gay ñoo bokk.
Awa Samb Gay leen jur.
Awa Samba Gay seen yaay.
Madamel Farma Jeey.
Bàcc Gay baay ba Gay.
Kokoy meer ba ca Mbàkke.
Meer bi ci Mbàkke.
Alaaji Mbay Ja mii ngay woy, Xadi Gay la yaayam tudd. Bam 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 bam.
Awa Samba Gay seen yaay.
Kan la bokkal?
Mbokk ndeyam Faatuma Gay.
Ma ca fan?
Mi ci Kawlax ndagaan.
Ak kan?
Ak toor.
Kuñ ko dénk?
Manu dénkoon Sidi Gañ Sidi moom ca bari si dég Maxtaar.
Mbay kuy sëriñam?
Mbay taalibe Sëriñ Abdoulaat ambassadeur.
Ca Koweït.
Xadi Gay sa yaay.
Xadi Gay yaayam.
Awa Samba Gay yaay.
Ku ko jur?
Kumba Sey yaayam.
Déggal foofu.
Kumba Lawbe yaay.
Noo ko taggee?
Asabaate walin wa.
Jile.
Xari Njaay Touré sa maam. Alaji Kumba Faal.
Mais je t'ai vu.
Ma demel fan ma jeey xari Samba Touré sa
Seydou Nourou, boo feccatee dama lay filmer, te su ma la filmer Mauritanie laa koy diffuser. Hawli Bal.
Man xam naa daje naa ko baax.
Hawli Bal woni biik wonni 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 xatta Mauritanie, France, Casablanca, yéen a ngi déglu RFM. Déggal foofu, li dafa neex de ah.
Alaaji Mbay Jami ku baax la, Alaaji ku baax la.
Waaw, Alaaji Mbay Jami ku baax la.
Alaaji ku baax la.
Alaaji Ibrahima Njaay sa baay.
Mooy kan?
Moo daan daloo waa kër Sëriñ Bamba yi ci mbir kilaan.
Yaay fu daajane.
Daja nga kay.
Xalima ga nag.
Xalima gaa nga njëgu rëy.
Kooku nga ni kuy baayam?
Kooku Sëriñ Babacar Njaay.
Daan naa ko wax naan roppalaan buy naaw, buy naaw, buy naaw, roppalaan buy naaw cey xaaya gëy, moom tamit dee na.
Sëriñ Amari Buubu Njaay ba.
Mais yow dee moo soof.
Borom këll ba ca bàq ya ja.
Ñi ma ci daan bégal ñëpp dee nañu.
Melte ñe daan sa.
Mbay ja mii ñu way dee na.
Mbokk ndeyam.
Xaaya gëy ma ma ci daan doxantoo dem na.
Fat Ja.
Kenn mësul gis.
Ku leen dénkoon Sëriñ Fallu.
Mu am ca kan?
Mu am ca soxna waa.
Ak ban sang?
Ak Amadou Diop Masamba.
Roppalaan buy naaw, buy naaw, buy naaw, roppalaan buy naaw cey xaaya gëy oh.
Bayu Xaadim Rasool.
Ak kan?
Ak Sëriñ Fallu.
Waaye nag ku mu dëkkoo woon?
Waaye dañ koo dénk ndar.
Ajatu Kiné Diop.
Ajaratu Kiné Diop.
Xadi Kamara la yaayam tudd.
Adi Kamara yaay.
Ngisalee ko jur.
Ngisal yaay yaay.
Saraxe mu baar.
Fàtte ku mu baar ak daal jee. Saraxe mu baar.
Déggal foofu.
Umu baar ma far ma jàkka.
Amari Njaay caat.
Amadou Njaay Jaat afisul alxuraan bi bind téere miraas bi ci Makka.
Alaaji ku baax la.
Johnson Mbeng t'es bon.
Góor jigéen ñu ñaawul.
Góoru Ndey Marème Dia.
Góoru Ndey Maram Ja. Sama waaje soxna. Ak jambaalo Anta. Alaaji Lamin Naar.
Ndeysaan.
Borom daal liggéey ni ci potu ngoon mi ñàkkul kuutaay.
Ay ñang ma jigéen saar fara ñang ma jigéen saar ajaratu Kiné Mbay Ja ndeysaan. Roppalaan buy naaw. Oh ndeysaan, xaaye gay rek la may fàttali, moom rek laa ci daan bégal su ma tegaan woy wi ci rajo bi, di ci daan kontaan à un point boo xamante ni daan naa ko ci doxantoo. Ndeysaan, cey dee, ay dee, dee moo ñàkk kersa ni ma naqaree dee. Moom bi mu xamee ni daf ñuy indi ba pare du ñu jëlaat, mënoon na noo téye parce que maye nangu baaxul. Mais lu ci waay mën, dégg naa ñu naan du jaas. Bu ñu demee nag ba ci kanam moo waxaat leen ko, fekk naaj bi gën a tàng. Lii du ñàkk de, lii mënul ñàkk de, mënul ñàkk de. Bugguma seen jamono sax, waaye am ngeen seen yu neex. Def ngeen tamit bu neex la mu saf koko macca ko xam, xaw ma nan lañ koy wooyee daal, boobu it neex na. Seen jamono neexuma sax, waaye am ngeen seen yu neex nag. Yàlla bëgg dëgg. Et puis yéen da ngeen am seen ay staru bopp, ay Astu lawbe, ay xurum xaq. Seen jamono neexuma, mais am ngeen seen yu neex. Ma dem ba dëkk bu ñu naan Mauritanie, bégal fa Hawali Bal, jabaru Bugaan ji. Tey la anniversaire am moomi. Naa ñàkk ki ñaan rek te souhaité ko joyeux anniversaire. C'est pas de ma part de, c'est de la part de Fat Fall Ballago. Lii la Yàlla dogal. Kaa bi daal noonu la demee. Doomi coon ji tey la bésam, ñu dénk ko sama ex waa ji Assa Demba Taalibe Fat Fall magam ja ca France.
Nee na mu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Seen jamono neexuma sax, waaye am ngeen seen yu neex, yu neex sax, ay kulu kenke, ay après koor gi. Ñaatam ba madame Seck, yow de maag yow yam, ancienne gloire. Bi ñuy tàmbali rajo boobu, dédicace dañ ko daan jaay 10 dërëm. Barki Serigne Touba, gëmu leen ma, pour yéen ay mbalak la. Xam nga miir bu gàtt ngeen ma jàppee ku jot tëb, waaye lu ma wax téere la de. Jamono yooyu ay rajo Dunya ak RTS a fi ne. Boo bëggaan dédicace, da ngay dem ba ca buntu rajo ba, fay 10 dërëm, bind cinq nit, ñooñu rek la ñuy tudd ci rajo bi. Je te jure. Ah, yow mus nga fay dédicace? Ablaye, yow fekkee nga loolu, dédicace 10 dërëm. Dañ daan fuural, dañ daan foo foowu xale, mais léegi xale yi fuuraluñu, foowuñu foolu foowu xale. Dañuy naaw daal, maanaam ils sont en train de voler. Xale yi dañuy voler, juddu rek naaw di voler. Je vole, tu voles. Moo tax xale boo ci gis 18 ans lay am wala 20 ans, mais ñoom ñëpp a màggetee ndaw. Seen jamono neexuma, mais am ngeen seen yu neex. Fat Fall Ballago ca France, Ndey Der ca France. Léegi luñ ci war a teg nii nag, wax leen ma. Waa kay, nii rek laa koy defee. Déglul fii.
RFM.
Loolu la Ablaye Diop.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Léegi loolu lu tax mu dugg jingal la. Déggal foofu. Ak kan Masamba.
Faali goole Masamba. Gàccal biram gu ñe damel maa joor. Ak damel ba xura jëkkuli. Su koy la Lamin Fay laay woyal. Faali goole Masamba buur la.
Omar Cheveux.
Jeeri goole maalo be Samba ku leen jam ñu fayu.
Marché Zinc Pikine ma ngay toj. Ah, profito leen ci de, léegi mu jeex de, léegi mu jeex de, léegi mi di jot de.
Yàgg gaan fetali. Buur a jur buur.
Ah.
Ku jur général sa baay.
Ngay madame commanda, yàgg nga fetal yi duy. Ablaye, indiwaatal lii, xaw ma nuñ koy indee. Bësal ba ci bouton bi mag la ba indiwaat ko. Kon pour indiwaat ko da ngay def yii yëpp. Yéen seen machine yi sophistiqué na de. Non, da nga koy rewind. Rewind maanaam ramène-moi la chanson là bi jàll nii. Rewind ko. Yow mën nga rewind. Voilà, jërëjëf, jërëjëf Diop. Ak
Lam sukaabe Masamba.
Ak
Faali goole Masamba. Gàccal biram gu ñe damel maa joor.
Ak
Ak damel ba xura jëkkuli. Su koy la Lamin Fay laay woyal.
Ndeysaan. Jéeri Ngoone ak Faali Ngoone.
Goole Masamba buur la.
Déggal foofu.
Jeeri goole maalo be Samba.
Ku leen jam ñu fayu.
Nag ba Colobane, fekk fa nit ku baax ki.
Amadou Fall bu tay saba.
May sa sant Yàlla boutique.
Bokku réew général bu naama.
Piis boo jaay dëgg la.
Ba Ibrahima Fatim Sarr Ndiaye day jol.
Piis boo jaay original la.
Jigéen gu ju joxo baay.
Ku fi jaay piis yow lay toppandoo. May sa sant Yàlla boutique. Yàgg yàgg gën.
Faali goone ba samba buur la.
Jéeri ngoone nag.
Jeeri goone baalo be samba.
Ku leen jam ñu fayu. Alimatu Ben Haj. Defuma dara njaabi. Naan ma gëj nga ñoo yóbbu njaabi. Dematuma njaabi.
Ma jigéen gu ju joxo baay.
Defuma fa dara.
Borom tama Yàlla bu ko tëgg dee.
Njaabi ala baadoo la. Defuma dara njaabi.
Demba daali bay sa joor. Mi damoon ba jooju jaaji de tabaru gannaaw gu foo kelaw Yaasin joxor baay. Amadou Fall bu tay sa baay. Càmbe ñal mat leen Fall.
Pape Fara Ñing.
Yaayu mami lay saagi buur la.
Le grand journaliste.
Yaayu Khadija.
Ku ko jam moo fay yo. Ah, da ngay màjjal digital. Màjjal digital mooy lan? Ci internet bi ngeen nekk di màjjal. Ah, ok. Kan ngay màjjal? Madame Samb. Madame Samb Amina, chérie monsieur Samb. Ok. Ak Amina borom Amika boutique. Nekk cité Mbackiou Faye. Ñooñu ngay màjjal nii actuellement. Yow doo laal. Barki borom Touba doo laal yow. Yow sunu tur yi ngay utiliser ci internet bi di màjjal. Yow doo laal.
Ko du par jaay bi si sàqi. Yekki deele. Bira faali beri jaay. Ali bu fa jogo baay bu leen jam ñu fay yoo. Général bu ñuul bi sa baay daan fecc loo góor ñi.
Ndeysaan. Kumba baax yaayam.
Ndey Fatou Ba Joor Faal. Bokku na yem Soda ba jaana gabi kolle.
Ndeysaan.
Bis fal yaayu ji.
Soda Badiane.
Tey la Lamin Faay.
Kokoy awo papam.
Sëriñ Muntaxa Sëriñ Basiiru bu soxna Baale.
Soxna Baali sa yaay.
Yaay su kay da Lamin doomi buur bi. Maa ngi sàmm sama.
Ñaatam ba sama bos.
Borom dëkk yëpp bokkuñu bañ baar. Jalo Yaasin yoo xor baay ma way.
Madame Seck.
Mbokku la yem mama dooy.
Ah, mais Ablaye. Ablaye Diop. Ablaye, doo ñëw yóbbu ma Touba ma xool li fa lu fa xew. Wala boobu mënul yóbbu Touba comme man yi fi àddina laay def nga yamale ma Mbàkke. Ablaye, yéen nu ngeen ma woowal Ablaye. Ablaye Diop, ñëwal yóbbu ma Mbàkke ma xool lu fa xew. Yóbbu ma Mbàkke ma xool ñoom aada lu ñuy def foofu. Comme yow iñaane nga maa yóbbu Touba, nee nga da ngaa soxor. Touba moom dafa mel ni yéen a ko moom. Ku ci wax rek day foog ni moom moom Touba, te Touba ñun ñëpp ko bokk. Comme nag bëggoo ma yóbbu ba Touba, yamale ma Mbàkke ma wax ak ñoom DJ Aada moo gën a rafet. RFM Mbàkke. Ñu ngi bégal nag bu baax équipe yu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi actuellement Touba di ndokkeel réalisateur ya fa ne. Pape Samba Thiam, le grand réalisateur. Mbaye Diouf off, ñu ngi lay béggee bu baax. Et puis j'oublie pas journaliste yi fa nekk yëpp. Faty Dieng, ku ne xam na ni màggal teretam la. Xam naa ñawlu na fukki mbubb ak ñeent. Tailleur yëpp ku ne Faty jaar na ci yow jël ñaari mbubb ak juróom-ñaari musóor. Guddi gu jot ngeen seen ko ci télé bi. Sell na, yiw na, rafet na te mën na la muy def. Te saa yu defee nag wax dëgg Yàlla soxna naata da koy feelu. Te xam nga naata waa Touba la. Ñoom buñ dee anniversaire sax dañuy nuróole. Waxatuma la ak màggal guro yi gi nga xamante ni moom ak seen waa kër yi ñawlu nañu depuis un mois chaque jour ak nuróole bi. Donc ñu ngi bëggee bu baax équipe yu Futurs Médias foofee ca Touba. Maguette mu Papa Lam, kookoy borom ñaari Mouhamed yi. Ma dem nag ba dëkk bu ñu naan Belgique fekk fa Nashkan. Yàgg naa ko doxantoo ci woy wi naan ko makkan dem ba buur la Nash. Ma ci ndokkeel bu baax kor Omar Gueye, kookoy Nabu Bàccili.
Chéri boo jigéenu Pape Birima Sala Takko xaagaan Nashkan fone ci la ko sama ndey ji waxee wax ju rëy ji, fulla gi ci yow moom laa la nawee.
Fulla ji ci yow moom laa la nawee, gëm naa ci lu wér ni dangay liggéey. Fulla ak fayda moom laa la bëggee, gëm naa.
Sa jom ju landi ji moom laa la nawee.
Moom laa la bëggee, xam naa ci lu wér ni dangay liggéey.
Yaa Cheikh Dioum, Fatim Ñang.
Makam Demba, yow noonu laa la.
Nas Makan Demba du buur la.
Lu wér ni dangay liggéey. Fulla ak fayda noonu laa La bëggee, gëm naa ci lu wér ni dangay liggéey.
Tu es le meilleur. Yow kaa dër nga doo como noonu naa ci ñëwaat ci kanam tuuti. Maintenant dama bëgg a def détour boori RFM Mbacké, comme Ablaye Diop seytaane na seytaane gu toll ne na ma doo dugg Touba de. Ma ne ko yow ku moom Touba, li may teree tugg dugg Touba laa xamul, moom laa gisul. Mais en attendant ñu dem Mbacké fekk fa sunu équipe yi. DJ Ada mu ngi RFM Mbacké. Ada, na nga def?
Waaye sant Yàlla bu baax, Baye Cheikh.
Ada, ci loo ne naka foofu?
Namm la, barke yonent bi.
Mbaa xam ngeen ni maa leen raw.
Taalibe Serigne Fallou bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Mais mbaa yëg nga ni li may teree ñëw Mbacké laa gisul. Man Mbacké laay màggalee sax.
Yow nee naa la bu ñu tëjoon frontière yi sax, billaay wallaay, nga jaar ci jaww ji ñëw.
Wala ma tëb miir.
Baye Cheikh, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax, sant bu wér.
Waaw, mais di rafetlu bu baax a baax samedi bi ci RFM, rajo Futurs Médias, ndax gars yi namoon nañ la trop. Wax dëgg Yàlla am.
Wallaahi, wallaahi.
Diggante, rawatina diggante Mbacke ak Touba.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñooy auditeurs RFM, auditrices yi yëpp kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Mbaa ñoom ñu ngi déglu bu baax rek?
Ñu ngi koy déglu bu baax a baax depuis ba nga démarré noonu ma capturé ko sa statut ba dugal ko, ñu bari dañ cee am mbégte ak kontaante ne Baye Cheikh ñëwaat na ci RFM. Kon loolu dañ ci am mbégte ak kontaante.
Kon yéen a ngi koy yëg.
Bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, Baye Cheikh.
Kontaan naa, sama xol bi sedd na de, DJ Ada.
Barki yonent bi, ñëpp a ngi koy yëg, macha Allah.
Kon da ngeen maa synchroniser nii.
Ma ne ñëpp la waaye déglu la, waxuma la synchronisé sax, waaye Sénégal gépp gépp, Touba ak Mbacké gépp gépp, ñëpp a ngi lay bàyyi xel bu baax ba nga commencé ba ni ngay doore ba pare ci digital bi en direct, ñu ngi koy suivre.
Kontaan naa, kontaan naa.
Barki yonent bi, mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, maa ngi sant bu wér.
Waaw, ñu ngi waajal màggalu Touba gi rek comme niñ ko daan waajalee. Tubaarkàlla, ndax ñëpp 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 jamono ji may wax ak yow maa ngi koy dégg say kàddu. Télé ba yoon bi yëpp mooy Touba Mbacké.
Wallaahi.
Muy màggal gi nga xam ne ñëpp a ngi koy waajal, te rawatina jullit yeeg yëpp. Bu waay mën a nekk tamit yaa ngi waajal ñëw fi nga xam ne mooy dëkk bi sell bi di Touba.
Wallaahi.
Rawatina groupe Futurs Médias gi nga xam ne télé bi, nee naa la ñoom chaque année, waxuma la dara sax, waaye ñoo fi njëkk te ñooy njëkk def ay émission yu am solo yoo xam ne groupe Futurs Médias ak Njaga ñi mu àndal ñëw nañ bu yàgg, ñu ngi foofu.
Ñoom ni ñu ëppalee dañoo teel a dem sax.
Mais loolu moo baax, Baye Cheikh.
Balaa benn télé dem, ñoom dem nañu ba toog. Man daal ñi
Nee naa la délégation bële passé. Kilifa gi waxoon na ko, nee na ko woon li ma gën a neex tamit, ni ngeen teelee ñëw ba pare documentaire yeeg li ngeen war a def yëpp, yéen waa télé bi yéen a ngi koy def. Avant ñeneen di ñëw, ñuy xaar tamit rajo bi nga xam ne njiital El Hadji Assane Gueye. Suba incha Allah yaakaar naa danañ ñëw fi nga xam ne moom mooy RFM Mbacké, commencé liggéey liggéey bu am solo.
Incha Allah.
Makumba bee tamit mi ngi ciy def Ila Touba bi lu am solo, moom équipe am bi nga xam ne ñoom ñoo ci ànd.
Waaw, Makumba émission am neex na.
Non, macha Allah, moom neex na trop.
Makumba émission am neex na, Makumba émission am neex na.
Émission bi neex na trop, macha Allah.
Ila Touba bi neex na lool
Ila Touba bi te gars yi dañ koy bàyyi xel.
Makumba dafa mën de.
Non, macha Allah.
Waaw, Makumba dafa mën.
Dara, waaye wax dëgg Yàlla am ñëpp a ngi koy bàyyi xel.
Moo gën a ay Babacar Fall sax.
Ah.
Oui, Makumba moo gën a ay.
xam nga moom Wolof yi moom dafa neex. Mais
Makumba moo gën a ay Babacar. Oui, moo ko mën.
Moo ko mën.
Makumba day boot Babacar di rajo. Ay demande d'explication yu bëri laay jot leen di.
Yow kay da nga ci boole waale sax tey jii ni ngay ruube nii.
Yow kay di ko jot sa demande d'explication lundi.
Moo ma jaaxal, Baye Cheikh. Ba pare tamit Pape Dia. Xam nga jamono ji li ñuy wax rek surprise la, te lundi incha Allah yaakaar naa li ñëpp danañ ci teg seen bët, muy seen xaar bu yàgg boobu nga xam ne ñi ngi amoon lu am solo loo xam ne liggéey nañ ko. Pape Dia mi ngi fi.
Papa Dia.
Papa Dia, Waaw, ñëw na.
le grand technicien. Yëg nga ni Pape Dia promoteur de lutte la.
Waaw, nee na loolu laa ko Oh.
Xamu leen Pape Dia?
Pape Dia promoteur wala
Gis nga ñun mag ñi fekkee démb deewaguñu, ñu ngi fi. Bu ngeen bëggee ay témoignage yu démb, woo leen ñu. Pape Dia promoteur la. Seexu Kolos.
Pape Dia, waaw, Cheikhou Kolon la de. Pape Dia de promoteur la gën a la man, macha Allah. Ñëw na moom it, yàgg na fi trop di liggéey liggéey bu am solo ci ndigalu Alaaji Assane ak ki nga xam ne moom mooy Birane. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Gëm naa ne lundi bi kilifa yi danañ ñëw teg ci seen bët. Ndax booba ba léegi lañ ñu waxoon, la ma waxoon Birane barki démb rek bu yàggul dara ba mu recevoir bureau, nee naa ko lan ñu waxoon ci RFM Mbacké lépp gis nañ ko. Waaye macha Allah, loolu la ñu war def. Li ci des moom mooy liggéey rek. Waaye sant tamit Pape Dia mi nga xam ne ak équipe bi mu àndal, ak Seydina Cheikh Tall, chef technique bu RFM Mbacké, ak Papa ak Balla Gaye mi nga xam ne mooy directeur u RFM Mbacké, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Mais li ñuy waxati rek.
Ana ku jigéen ku rafet ki dafa bàyyi?
Kanati la.
Am na ku rafet ku nekkoon foofu.
Njóoba la.
Déedéet, du Njóoba de, keneen la. Ku rafet nii.
Du Daba.
Déedéet, du Daba de. Am na keneen ku rafet ku nekkoon RFM Touba. Limal ma jigéen ñi fa nekkoon.
Instant yi Daba moo fi nekk.
Waxuma instant yi de, avant instant yi.
Ah, yaa Ayda.
Déedéet, du yaa Ayda de, am na keneen ku rafet waaye ndeysaan.
Kan ak kan la war a doon waaye?
Oh, xaaral léegi ma wax la ko, xaaral. Waaye te rafet nii rek. Oh.
Dafa am, est-ce que du Mbaye?
Ah. Marème Diop.
Marema Diop, oh, correspond waa Marema Diop.
Fu mu nekk léegi?
Marema mi ngi Dakar foofu léegi.
Ah, dafa dem beneen rajo.
Waaw, Marema xam nga mi ngi Dakar léegi.
Dafa rafet de, Marema Diop. Fekkoon naa ko Touba, Marema moo rafet. Touba laa ko fekk na ko loo fi def?
Mu ne la.
Doo ñëw Dakar bokk ci xeex bi.
Voilà ko wax. Marema la, Marema Diop ndeysaan.
Bon, merci DJ Ada, kontaan nañu.
Jërëjëf.
Donc rendez-vous ci programme yi ak RFM Mbacké. Kontaan nañu.
Merci beaucoup, incha Allah.
Waa kay, nuyul ma ñëpp. Yow, ana woy bi?
Jërëjëf Pape.
Merci. Merci, maa ko dindi man la. Mu ngoog, dañuy jël yeneen auditeur, 88 628 14 14. Ah Ablaye, wala jaru ko wala du ko jar, àdduna amul solo. Ah voilà, Nafissatou Bathily baa ngi noonu, yéegalal ma ko, yéegalal ma ko, après ñu doog a dem ci yëg-yëg. DJ Ada ak équipe yu RFM Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Tata Adja Diallo ma nga ma fekkoon dëkk bu ñu naan Thiès, yaayu Bijou Ndiaye ak Pamat Ngoneros, yaayu Koni Nico.
La ji ci yow moom laa la nawee.
Isma Ndiaye bàyyi Binet, nuyul ma madame Ndiaye Khadija Traoré.
Ak fayda moom laa la bëggee.
Nashkan.
Ci lu wér ni da ngay liggéey.
Xuuda mi daax. Mege Fay Khady Sarr, kokoy yaayu fa Fanta Mbodj ndeysaan.
Makam Demba, yow noonu laa la bëggee, gëm naa ci lu wér ni.
Adja Jooma Idrissa.
Fulaak fayda noonu laa.
Moom tamit ci yaay yu baax yi la bokk.
Gëm naa ci lu wér ni da ngay liggéey.
Pape Fara Ñing, moom tamit ci journaliste yu mag yi la bokk.
Fulaak fayda noonu laa la bëggee, gëm naa ci lu wér ni da ngay liggéey. Nafisatu, yow cadre nga doo jomo, gëm naa ci lu wér.
Paasa ngi fecc de te xamul suñu yi. Temps yi dëggantaan la daan déglu. Déggoo ma de, déggoo ma de.
Xam naa ci lu wér ni da ngay liggéey.
Soo woyee jox ma rek ma wax delloo la laam. Ki ngay bëgg a way, Mbay Bàcc li la baayam tudd.
Alaaji Mbay Bàcci lay sa baay.
Kan la bokkal nga ni?
Entrepreneur bu mag bi.
Ci ban dëkk?
Ci dëkk bi naan Dagana.
Kan la bokkal?
Mbokk ndeyam ma xam.
Kuy ma xam?
Médecin bi ci Richard Toll ak Marème.
Am na maam ju ñu naan Opa.
Opa sa maam.
Kokoy buur fan?
Mooy buur Tiyaabu.
Ku ko jur?
Ay sa yaayam.
Siré Demba Bàcci lay baayam.
Siré Demba Bàcci lay baay.
Makkaan na ko jur.
Makam Dembay baayam.
Mamadou Abdallah baayam.
Mamadou Abdoulaye baayam.
Mooy buuru bundu.
Mooy buuru bundo magi roqe inspecteur bi.
Aminta Xont la yaayam tudd.
Aminta Xontey sa yaay.
Jigéen ju baax jooju.
Jigéen ju baax ju nu jagaajal yóbbu ko dëkk bi naan Dagana.
Te néeguñu ko suul, mbokk ndeyam coro.
Seynabou Diop yaayam ku ko jur?
Atuman Xontey Ba.
Yaayu Tabara.
Yaayu Tabara sama waa.
Tabara yaayu China.
Intellectuel de haut niveau.
Déggal foofu.
Médecin d'État en ophtalmologie.
Na fi dégg na lan?
Secrétaire général De l'association des cliniques du Sénégal.
bu ñan? Directrice de
Directrice de clinique. El Hadji Ibra Ndoye.
Moom lañ ko dénk.
Koko sagal jigéen.
Ndoye ko jur.
Mamadou Ndoye baayam.
Mbokk ndeyam Tabara mi ñu ko dippee.
Ak jaraaf Njaga Ndoye mi ci Yoff.
Ak kan?
Ak Alaaji Dun Paate Ndoye, ñoo bokk ndey ak baay.
Tabara lébu la.
Cannaar Ndoye sama.
Caba Jaañ la bokkal.
Aliou Ndoye Cannaar ay seen baay.
Ak Ayta.
Ayta Ndoye Cannaar.
Yaayu Buuba Sano.
Ndoye Cannaar, maam Cannaar Ndoye seen baay.
Caba sa maam, maam Cannaar.
Maam Cannaar Ndoye.
Ndeya Boyo ko jur.
Ndeya Bay Jaañ seen yaay.
Caba Batoor sa maam.
Caba Batoor seen maam.
Fu mu waree?
Moo waree Yoff wàcc Bargny.
Yaay wol ma Tabara.
Tabara sama doom.
Ibra Ndoye ko jur.
Alaaji Ibra Ndoye sa baay.
Yaayu Chayna.
Caba jene yaayam.
Abdoulaye Ndoye Libaas.
Oh, tànk yi day metti bu yaay.
Nafisatu yow Como xam naa ci lu wér ni dangay.
Wuyaay. Makan Demba du buur la nas.
Makan Demba buur nga papa sama buur tey.
Makan Demba du buur la nas.
Ah, Makan Demba buur nga
papa sama buur tey.
Makan Demba du buur la nas.
Makan Demba buur nga
papa sama buur tey.
Eh, anay doomi ndeyam?
Say doomi ndeyam yi.
Limal ma leen.
Ma xam Abdou Aziz.
Ak kan ak kan?
Rokhaya Kolle.
Ak kan ak kan?
Jimeen ngay neex.
Kuy buuru bundu?
Mamadou Abdoulaye buuru bundu.
Ewa.
Sire Demba bàcc lay sama.
Am nga maana am jom. Nafisatu Bàccili gor nga.
Limaamu maam Kumba Ndoy ni woon géej randu.
sama tabara moo Eba.
Am nga maana am jom. Yaayu Tabara.
Eba.
Yaayi Babacar.
Eba.
Yaayi Aram Ndoy. Maami lay laa Nafisatu.
Am nga maana am jom. Nafisatu Bàccili gor nga.
Joodo may baax nga.
Mbokk ndeyam Abdoul Aziz.
Am nga maana am jom. Nafisatu Bàccili gor nga.
Nafisatu Bàccili am jom. Sama waay la. Dëgg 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 gor la.
Nafisatu Bàccili gor nga.
Dëgg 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 gor la.
Nafisatu Bàccili gor nga.
Aka am jom nangoo liggéey.
Nafisatu Bàccili gor nga.
Aka am jom nangoo liggéey.
Nafisatu Bàccili gor nga. Nafisatu Bàccili gor nga.
Amoon na fi temps ma ciy bégal Nash Kan Munaas ma nga ma fekkoon dëkk bu ñu naan Belgique, di ko ci bégal bu baax. Maa ngi wàcc jëm jeex de 11h46, daañu yëg-yëg balaa may tëj, mais en attendant ñu ngi ciy bégal xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk di kontaan. Bu leen fàtte balade bi chaque samedi la 9h ba midi, bégal ci Cheikh Diop, kookoy Cheikh Ngone
Man de xaw ma koo koy nuru.
Oto mbaax.
Mbokkum yaayum Faama Jóob.
Yaayu Marie Louise Gorée.
Koo àndal dimbali nga ko.
Koo masa àndal gar ci sa bakkan su ngor doon woto.
Ki ne Abdou yaay doon safoor.
Maa sa baax doon oto.
Ki ne jun accéléré. Nga jëm xam nga ko juun. Ki ne yokkal sa vitesse. Ki nga jëm min nga ko juun. Ndax tir boo nga yor. Ki ne jun princesse min nga
Ay Bushra Sané gore.
Ki ne Cuun li ma saf ci yow.
Dignité, personnalité.
Ki ne Cuun li ma neex ci yow. Nga may xar nga may konam.
Kina baale Muntaxa Mustafa moo day sa baay.
Waaw. Walaay ni yàgg ngeen a jël place ci oto mbaax bi. Sama waajaa ngi ci kanam.
Ki ne Sëriñ Mbàkke Soxna Lo.
Ibou Seck, kooku sama rakk la. Tay fin maa ngi la ciy bégal.
Sëriñ Bamba Cuunay sa baay. Alaaji Mbay Cuunay sa baay.
Ajaratu Xadi Cuun
mi ci lambu dis may sa bàjjan.
Yaayu Ngoone Ñaŋ.
Ajaratu Faatu Abdu mi léegi may sa bàjjan.
Defe naa cooki fin jot na de, wala ñu cooki fin ah tëj te dem ñibbi. Te kat ay baadoolo lañu, maa taxoon ñu ñëw. Pape Jean Passepartout, Yacine Pouye, Vito Gaye, ñi daal ñoo hypocrite, ñoom ay naafeq lañu ah. Ndeke maa taxoon ñu ñëw. Bu bay tàggoo ñuy ñibbi, rajo bi wéetaat ba samedi prochain. Mais c'est bien, il faut être fidèle, c'est ce qu'on appelle la fidélité. Nit da ngay mën sa nit. Mon ami Cheikh Tidiane, léegi cooki fin, cooki fin moo ci des, cooki fin moo ci des. Mon ami Cheikh Tidiane, cooki fin moo ci des. Fatou Guewel, yow xam naa di nga ñu ko baal ba samedi prochain rek incha allah. Yaa ngi woy ku baax nag, ajot ki ne Abdou Thioune. Fatou bi day dagg ni, dama koy dagg nii, kenn du àgg. Yëg-yëg mooy cooki fin bi. Xam nga man rajo bu ma dem dinaa fa créer ay cooki fin ak yooyu. Dematuma njaabeek yooyu de. Fi mu ne cooki fin bi yëg-yëg la moo xew ak sama waaju rafet ji. Dëgg la, damaa ragal defet nag, du ma ànd ak woykat bu amul caaj. Non non non, Viviane dafa neex comme tàngal. Billaahi, man bi ma xamee ni mënuma koo doxaan, dama koo yaayoo. Gis ngeen, yéen da ngeen ma xeeb, maanaam miir bu gàtt bi ngeen ma jàppee ku jot yëg, mais dama intelligent. Bi ma demee ba xam ni kii neex na neexaay boo xamante ni mënul mucc ci kenn, dama koo yaayoo. Léegi nag boo amee sa yaay, de temps en temps da ngay dem nampi, te tey ci guddi dinaa nampi ji. Ah yow yaa ngi boo gëjee gis Awa Diop sa yaay, da ngay dem nampi. Léegi nag moom sama yaay la. Fatou Bilaay maam Kumba ma ca Gabon moom dina bàyyi ba samedi bële di ñëw incha allah, ñu xool nu ñuy def ak moom. Bi jàpp na ñaari date, le 29 septembre fii ci Magic Land, pour Magic Land, Magic Land la ñuy wax, Magic Land, le bal des enfants, Viviane ak Jolof Band le 29. Et puis le 1er octobre, soirée de gala ca fi nga xamante ni moo di King Fahd Palace, entrée 100 000. Teel leen jënd place. Xam nga damay bañ fi léegi le 25 ngeen dégg sold out pour ñaari événement yëpp. Le 29 nag bu yeboo ngeen toilettal seen doom yi, paas na nga indi seex yi, caane na ñëw sañse def robe, góor ñu defal leen ay sañse soirée. Bu ko defee à partir de 16 heures ñu ñëw Magic Land, Viviane tëggal leen. Léegi nag Viviane Chidid bu tëggalee xale yi le 29 ba noppi, le premier nag ñun mag ñi ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni mooy King Fahd Palace pour célébrer 22 ans yu Jolof Band. Du ma ànd histoire retiendra. Xam naa ne nag raxasul loxo yi boobu ba tey. Yow tam Viviane moo raay rek mën yéen da ngeen soof sax. Koo bëgg nañ leen waxtaan, xaar journal bi nag jot na nag vraiment ñu passer aux choses sérieuses. Musique matin, musique soir, 9h ba tey maa ngi musique. Nañu pause xaar journal bi. Reprise bi de du ngeen ci jot bu soobee Yàlla. Waxuma ku ne di xaar, ñi di armé seen ay téléphone di wut lu ñu snap, ñi ci des di nàmm seen i tànk pour fecc. Lu ne sa xel wax ma, loo bëgg ma defal la, tey maa lay neexal tëral la.
Ndax xam naa ni yëg-yëg la li def sama xol. Du ma ko teg de bu soobee Yàlla. Lu ngeen di xaar reprise bi, du ngeen ko dégg de bu soobee Yàlla. Xanaa ngeen bàyyi ba le 29 ngeen ñëw Magic Land à partir de 16h, indi leen seen doom yi. Et puis le lendemain 1er octobre, jour anniversaire Youssou Ndour. Mbaa xam nga ni Youssou am na fitu ànd ak Aïda dem ca soirée Viviane ba soufflé fa gâteau. Foofu la fitam toll moom. Sol ceinture am boobu am guitare bi. Ah, man Youssou jaaxal na ma. Gis nga ceinture am boobu, su ma ko mënoon a sàcc dama koy sàcc, ceinture bi am guitare bi. Fan yii de sol na daal luy ëpp yoo xamante ne xanaa Youssou 50 lay sol. Man musuma gis lii. Mën na woy, icône la. Li mu def Sénégal kenn defu ko fi. Ah, man ne damaa jaaxle. Mais ceinture guitare bi bu mu ko sol le premier. Ah, donc rendez-vous le 1er octobre, jour anniversaire u xarit baa ngi may woo Mara. Mara, waxuma de, dañ maa waxloo, dañ maa waxloo, xale yi ñoo ma waxloo, ndax Youssou nit ku baax la vraiment, yu rafet lay sol. Xam nga gis naa yu ko bàcc jum di defaral. Te kat li ma naqari ci Youssou mooy tailleur boo rox mu ne la maa ñëw li Youssou sol Bercy. Tase naag cinq nit yoo xam ne nee nañu ñoo ko ñëw. Naqar gi ba nekkee ak Youssou Ndour, mais Yàlla baax na. Mais lu mu ñàkk mën solo rek mën na ko woy, kenn musul gis loolu. Mais am na fitu le 1er octobre mu dem King Fahd Palace parrainé la ñuy wax xaw ma présider soirée de gala Viviane bi. Mais bon, on attendra. Léegi dafa jeex émission bi. Waaw, doo ñu may reprise bi yow tamit Ablaye? Ablaye, may ñu fi. Waaw Ablaye, may ñu fii rek. Ablaye, waaw, may ñu fii rek, may ñu lii, xool, may ñu lii, may ñu lii, du la yàqal dara. Ngay mel ni maire yaatuwaay nii. Am na benn maire bu pata bu ñu woowee maire yaatuwaay.